Ñoo ngi siyaare mbokk yi, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, waaye di leen ndokkeel it ci fan yu mujj yi ci weeru koor, waaye di leen ndokkeel it ci bërëb bii ñu koy defe, waaye di leen ndokkeel it ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen, muy lu aju ci alquran. Nga xam ne ab cëram ci weeru koor wala koor ci ab cëram ci alquran, ñu di ko waxtaane ci bërëb bi, di ci ndokkeel mbokk yépp. Di doglu ngànt rek, xam naa ci ne waxtaan xaw naa ko gëj a def, yàgg nañ ma cee topp muy wër-wërloo, waaye nag daa am loo xam ne nii nit ki léeg-léeg day am yoo xam ne mënut a ñàkk. Ndax waxtaan ñaari anam mooy tënk nit ki ci waxtaan. Léeg-léeg nit ki day xool ne xamus tuut, ñu di la ci jéema laaj, ngay moytu li ci nekk ci njuumte. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ne ku nëbbu xam-xam njëkk muy faatu Yàlla dana ko nattu. Waaye léeg-léeg sa xel day dem ci dara. Xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di junj ci ne yowmal qiyaam am na fa ñoo xam ne ni dañoo mel aw melokaan. Melokaan woowu la leen ko yóbbee du lenn lu dul dañ doon waar nit ñi te fekk dawuñ ko def. Diggante ñaar yooyu nag léeg-léeg moo ma daan gàntuloo ci nangu ci yenn waxtaan, rawatina lu aju ci diine. Maa ngi ndokkeel ñépp di siyaare ni ko Sëriñ Mbàkke waxee. Bu dee daara ji moom sunu daara, maanaam man nees naa wax ne fii lañ léppe. Kon buñ ñëwee fii, ñëw nañ ci sunu bërëb, muy lu ñu luñ yëg, waaye di lu ñu sant Yàlla ci bokk giñ ci bokk. Ma ñëw tey nag war seene waxtaane ci alquran ak lenn ci ngëneelam. Maa ngi ànd ak sun mbokk di sama sang, muy almufattis Abdul Hakim Lo, muy sama sang bu mën a sang na wax dëgg Yàlla, ndax léegi nag bi muy yegsi ci man rek daa am na lu ma àndaaleel. Kon loolu du ma am kersa di ko présenté fii, ndax moom ab sang la. Alquran ak ngëneelam, yaakaar naa dana jafe lool ci jotaay bu tuuti fii ñu ciy waxtaane alquran. Ñu ne alquran la ñuy waxtaane, alquran léppi alquran. Kon dañuy wax ne lenn ci alquran, waxtaan wi day tënku ci lenn ci alquran ak lenn ci ay ngëneelam. Ndax ngëneelu alquran moom ku xam xam na ne ngëneelu alquran lépp lépp mënee su ko waxtaanoo ci benn jotaay. Alquran mi nga xam ne lépp lu waaye di def ci àdduna alquran a tax, kooku mënee su tey waxtaan ak moom lenn ci benn jotaay. Waxtaan woowu rek liñ ci jot a tënk, ni ko Sëriñ Mbàkke waxe, mooy dana aajo tuuti ñu xam aslëf ci lan mooy alquran ak yenn ci ay melokaanam, maanaam ci yenn ci darajey alquran, njëkk ñuy dugg ci ngëneelu alquran. Waaye waxaat tuuti rek ci mag ñi ni ñu fonke woon alquran ak liñ ci daan daj. Buñ noppee nag ci lañu dugg ci ngëneelul alquran ci ku koy wuti di ko sàkku ci xam-xam ak ngëneelu ki ko mokkal. Buñ ca noppee danañ ca toftal ngëneelu alquran ci ki yóbbu njabootam ci ñu dem jàngi alquran. Waaye danañ ca toftal ngëneelul alquran ci kiy jàngale alquran ci boppam. Waaye ngëneelu jàng alquran ak di ko settantel. Bu loolu jàllee ñu jukki ci tuuti rek ci lenn ci ay ayatil quraaniya wala lenn ci ay saare ci alquran yoo xam ne ni seeni ngëneel.
Ñu war koo tëje nag bu ñu ko waxtu wi mayee, mooy ki nga xam ne moom xëy na Yàlla dogal na jàngul alxuraan, wala sax ma ngay jàng alxuraan, waaye da caa boole fonk alxuraan, di toppatoo alxuraan ak waa alxuraan. Kon yaakaar naa ne loolu la waxtaan wi nar a demee. Buñ ne lan mooy alxuraan, yaakaar naa xel yépp xam nañ ko. Xel yépp xam nañ lan mooy alxuraan. Li xel di dem rek mooy téere bi nga xam ne daa làmbooy waxi sunu boroom, te mu wàccee ko ci sayyiduna Muhammad, te jaareele ko ci sayyiduna Jibril alayhi salaam. Te téere boobu lim buñ koy jàng di ci jàppe, di ko jàppeek jaamu Yàlla, waaye téere bopp lépp lépp dafa yegg si ci ñun ci tawaatur. Tawaatur mooy loo xam ne mbooloo moo koy solo ci par mbooloo ba mu yegg si ci ñun, waaye mu doon loo xam ne nekk dafa am ijaaz. Ijaaz mooy loo xam ne wala dafa am ne kenn mënul lu mel nii. Loolu mooy alxuraan. Xëy na li tax ñenn ñi di ca dugg naan lii mooy alxuraan, dañuy bañ ñu koy jaawaleeg xadiis, wala ñu koy jaawaleeg loolu ñu tudde xadiisul qudsi. Ku ne xam na xadiis ci yonent, ci Yàlla la jógee, ndax yonente bi sallallahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Te alquran it waxyu la. Kon ndax xadiis alquran la? Ñu ne déedéet. Lu ko tee nekk alquran, ñu ne daa am ñaar yu ci am te bokkul alquran am te moom xadiis amu ko, wala xadiisul qudsi. Mu ne xadiis jàngloo wuñ ñu xadiis ngir di ci jaamoo Yàlla, naan damay jukki ab nafar ci xadiis di ko jàng ngir jaamoo ci Yàlla. Ñu ne déedéet, xadiis def loo wuñu ko loolu. Xadiis jàng loolu wuñu ko ci julli. Waaye ba ca des mooy xadiis Yàlla bokkut ak lim doon dëkku, maanaam loolu ñuy wax taxaw sampu ndënd ne ku mën na def lu mel nii, alquran lañ ko defal. Kon loolu moo tax ñuy wax ne lii mooy alquran. Alquran moomu li tax ñu ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa sampu ndënd, buñ ko dee wax ci waxinu wolof, ci ne maneesul lu mel nii, maanaam kiimtaan la. Kiimtaan mooy danga koy def ci ab yonante, ñu tudde ko mu'jiza, mooy loo xam ne ni danga koy def te ne xam ne gaa yi ci des mëneesu ko, mënuñ ko. Loolu la ñuy wax mu'jiza. Luy wane ne kiimtaan la mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadiis ne yonante yi jàll de, kenn ku ci nekk jox nañ la ay kiimaan yoo xam ne ni ci la lay say way di la gëme, ñi ànd ak yow ci lañ lay gëme. Mu ne waaye de man de jox nañ ma wax yu boo xam ne nii, jox nañ ma wax yu boo xam ne nii kooku kiimaan la, wax yu boo xam ne boobu kiimaan la, mu tudd alquran, muy alquranul karim. Kon alquran kiimaan la, man naa wax ne mu'jiza la, kiimaan la te mu'jiza la, mooy loo xam ne day lottuloo nit mu indi lu def lu mel ne moom. Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran ne alquran mii de nit ak jinne buñ dajala woon ne dañuy def lu mel ne alquran, ñu cay jàppalante seen biir, du tax ñu bind lu mel ne alquran. Kon loolu taxaddi la, ku mën na def. Bu nit ñépp mànkoo woon, ànd ko jinne yépp, ak nit ni mu bëree pexe, te ni mu bari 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 pexe, jinne noonu la bëree pexe, ñoom ñépp buñ àndunoo woon ne dañuy def lu mel ne alquran, duñ ko man. Waaye mu xaw a ku mel ne ku ko wàññi, ñu ne ah, alquran nag daa xaw a sakkan, xëy na temps duñ ko mën a am. Mu ne waa wàññi naa ko.
Yéen a ngi ne Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam moo jekki-jekki rek waxal ko boppam, moo ko créé. Arab la ne yéen wala nit la ne yéen, bu dee créé rek la, yéen créé leen lu mel ne lii, 10 laa ci soxla, 10 aay, 10 saar. Te xam nga ku ne xam na ne 114 saar, effacé naa lépp, 104 yi, ku man na def. Bu fekkee ne wax ngeen dëgg ne Muhammad moo koy defalal boppam, xanaa def yomb na. Bu def yombee, def leen. Mu xamal leen ne du ngeen def. Mu waxaat feneen, daat koy wàññi, daat ne 10 sax daa ëpp ndax temps amul. Waaye nee ngeen ne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, moo ko jekki-jekki créé ko. Ah, xanaa nag lu mu gàtt gàtt, lu mu leen raw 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 raw, bu dee xereñ képp ngeen bokk fu ngeen nekk, waru leen a rawee lu tollook, waru leen a gën a mën a xereñ lu tollook 113. Kon benn saar rek, bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, defaral leen ma lu mel ne benn saar. Mu ne du ngeen ko man. Kon loolu day wane ne alquran mu'jiza la, mooy nit wala mbindeef mënu ko, mbindeef mënu ko. Alquran moomu ku ne xam na ne ñëw na ci mu yor ay tur yu bari yu bokkul, waaye tur bi nga xam ne moo ci gën a siiw mooy alquran. Alquran mooy tur wi ci gën a siiw, manis naa wax ne sax mooy alamam ci moom, al alam mooy alquran. Waaye am na yeneeni tur, bokk na ci tur yi nga xam ne am na ko mooy alfurqaan. Bokk na ci ay turam. Léeg-léeg ñu ne alfurqaan te fekk liñ ci jublu mooy kitaab alquran mii nii, wala ñu ne alkitaabu, léeg-léeg ñu tuddee ko alkitaab, léeg-léeg ñu tuddee ko azzikru te fekk alquran mii dong lañ ci jublu, léeg-léeg ñu tuddee ko annuuru te fekk ne alquran mii lañ ci jublu, léeg-léeg ñu tuddee ko kalaamullaahi te fekk ni alquran lañ ci jublu. Lii firndeel ne tudd na yii may wax ak yeneen, jàng nañ ci alquranul karim ci tàmbuli bi alif laam miim dalikal kitaab, dalikal kitaab. Waxaat feneen ne huwa alladi anzala alayka alkitaab. Alkitaab foofu li muy firi mooy alquran. Kon alkitaab day firi alquran, waaye addikru day firi alquran, dañ koy wax te jublu ci alquran. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Kon foofu lim fi jublu mooy alquran. Waaye alquran day ñëw ñu jublu ci al waxyu, ñu jublu ci alquran. Ku ne xam ne nag waxyu, baatu waxyu moo gën a yaatu, ndax xadis waxyu la, waaye léeg-léeg ñu jublu wax al waxyu te fekk liñ ci jublu mooy alquran. Qul innama undirukum bil waxyi. Danañ ko wooye di ko tudde kalaamullah, ni ma ko junje léegi. Ku ne xam ne ne alquran kalaamullaahi la. Loolu moom jullit ñi nga xam ne ay jullit lañ te ñépp kuréel bu mu ci mën a doon nangu nga ne alquran kalaamullaahi la. Xëy na lay seen jafe-jafe rek ak fi ñuy wuutee nu mu ko doone, waaye moom kawnul qur'aani kalaamallaahi moom benn kuréelu jullit boo xam ne ni ñoom rek ne seen biir bu weddi loolu amul. Kon alquran kalaamullaahi la. Moom la sun borom di wax ne wa in ahadun min almusrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaamallah. Kon alquran day firi loolu. Moo tax bu ngeen demee ci téere mag ñi da ngeen fekk ñuy junj lu mel noonu, bi zikri ñu tudd ci alquran, wala bil kitaabi ñu jublu ci alquran ak yu ni mel. Waaye alquran moomu ba tey maa ngi ci biir alquran, dafa am aw melokaan wala dafa am daraja wala dafa am maqaama ju rëy joo xam ne ne Yàlla sunu borom da ko koo jox. Mu bokk ci maqaama yi nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala da ko koo jox, Muy Alquran day lu diis. Alquran ñun ñoo ko miin de, di ko teg ci sunu taabal, mën naa am ñu di ko dugal sunu poos, di ko booleeg ci sunu saak, di ko teg ci sunu kanamu oto, fuñ toll yor Alquran. Waaye Alquran dafa diis gann. Moo tax sunu borom ci yenn ci mu tudde ko qawlan saqila, inna sa nulqi alayka qawlan saqila. Wax feneen ci aaya mu ne Alquran jii nii de, bu ma defoon doj, montagne, mu am xel ba man koo taw, bu ma wàccee Alquran ci kawam day sëgg, day mokk, day toj. Kon lu xew? Xanaa Yàlla kay moo ci def ak yombalal lool nag, wax dëgg Yàlla, ba ñun ñu attan ko. Wa laqad yassarna alqur'ana li dikri. Waaye bu doonu toon jàppandal gu sun borom dimbalee bañ attan ko, kon danañ xam ne Alquran lu diis la. Diisaay boobu yéen a ngi koy jàng ci léeg-léeg sunu yaay Aïchatu di ko nettali, mu ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegoo léeg bu koy wax yu di ñëwal, da nga koy xool rek xam ne am na lu koy dugg, day ñaq tooy xip, ànd ko tàngoor. Mun ñun de dañuy jàng Alxuraan ne te duñ ci ñaq, mu yomb lool ci ñun, mel ne kuy naan ndox. Waaye Alxuraan noonu la diise. La ko tax a woyof mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko woyofal ba mu mujj woyof ci ñun, ñu mën koo jàng te duñ ci am jafe-jafe, man koo mokkal te du am jafe-jafe, man koo dégg te du am ay jafe-jafe, mu yomb lool ci ñun. Yombaay bi sax àgg ca ba moom Alxuraan ci boppam, yomb gi mu yomb sax léegi day yombal yi mbir. Maanaam loolu lépp ci wa laqad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir. Waaye Alquran bokk na ci daraja yi ko sunu boroom jox, mooy ci ne Alquran mooy bum gi yoor jox ñu ko mu dox sunu digganteem ak moom. Nga xam ne buñ ci jàppee di ngoy ci di ñàpp, danañ àgg ci sunu boroom. Jàng ngeen ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullahi boobu Alquran lañ koy firee. Lay firnde ne Alquran lañ koy firee, am na xadis bu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wax, te Abu Shurayh moom moo ko nettali, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo jékki-jékki rek génn wax ak ñun ne ñu: na ngeen bég, na ngeen bég. Xanaa du nangu ngeen ne man ba ngeen nangoo ne Yàlla kenn la, ngeen nangu ne man mii ab yonante laa? Ñu ne ko aha kay, nangu nañ loolu de, te xam nañ ko, ñoo ngi koy seede bu baax a baax a baax, nañ ko doon seede. Mu ne leen Alquran jii de, fa inna hada alqurana sababun. Sabab, sabab bum lay tekki, day firi bum ci arab. Mu ne Alquran jii de bum la goo xam ne lenn cat li mi ngi ci ca sun boroom, bi yadillaahi, yeneen ya ca des, beneen cat bi ci des mi ngi ci seeni loxo yéen. Kon nag na ngeen ci ngoy bu baax a baax, na ngeen ko téye nikk. Bu ngeen ko defee du ngeen réer te du ngeen torox te du ngeen alku ba faaw. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di wax ci yenn ci mbindam ne bihi, maanaam bil qur'aani, bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu huda, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba. Amsaktuhu, xiina amsaktuhu, kon day mel ak bum la ko jàppee, mu ne ci ki tiw tee moom Xaadimu Rasuul. Waaye bokk na ci Daraja ji alquran am tey sunu boroom defal ko ko mooy alquran daal làmboo mboolem li xeeti téere yi làmboo ci maanaa, waaye ba làmboo waale luñ man am ci ay njariñ, ci ay yool, ci ay yool. Ñi ngi wax ci alquranul karim, Yàlla di wax ne wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaab, waaye wa muhayminan alayhi, wa muhayminan alayhi wala min alkitaab gu mujj gi, boo demee ci mufassiruuna yi dañ koy firee minal kutubi, minal kutubi. Wa muhayminan alayhi mooy dafa dajale lépp loo xam ne rotoon na ci kutub yi, ñoom injiil, ñoom tawraat, ñoom zabuur ak ya ca des. Loolu day méngoog li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan man de tawraat, li tolloog tawraat jox nañ ma ko ci alquran muy as-sab'u at-tiwaal, li tolloog zabuur jox nañ ma ko li tolloog almiin, li tolloog injiil jox nañ ma ko li tolloog almathani. Waaye fi ma rawee gaa yi te ëppale leen, mu ne wa fuddiltu bil mufassali. Kon loolu day firndeel ne alquran mii ci maanaa ak ci xiima ak ci barke ak ci daraja ëmb na mbooleem téere yi ko jiitu woon. Buñ ni as-sabu tiwaal, ñu ngi naan mooy li ko commencé Baqara ba Yunus. Ñenn ñi di ci génnee Yunus, di ci génnee, ñenn ñi di ci génnee Baraa, waaye ñenn ñi dañuy boole al anfaal ak Baraa mu nekk benn saar. Bu dee almiina, ñoom ñu ngi koy firee saar yi nga xam ne 100 la wala mu jege 100 tuuti. Almathani mooy ya ca sës, al mufassal mooy li commencé suuratul Qaaf wala li commencé suuratul Xujuraat ba ci suuf. Donte am na yeneen firiin almasaani ñu koy jàppee al suuratul Fatiha, waaye li am solo te am solo mooy alquran daal li téere yee làmboo woon ci ay maanaa, li téere yee làmboo woon ci ay njariñ, li téere yee làmboo woon ci ak njub, li téere yee làmboo woon ci ay xam-xam, loolu mi ngi ci alquran. Moo tax sëriñ bu mag bi di wax naan haada kitaabuhu jamiha maftaraq min kutubi man madaw bayaanan qad faraq. Téere bi Yàlla bi de dajale na li teqale ko woon ci téere yi, ndax téere bu ci nekk daa am yum yor, am yu nekk fii, am yu nekk fee, am lu ñëw fii, am lu ñëw faa. Mu ne la taqali ko woon lépp dajale na ko ci téereem bii nii, boole kook leeral gu am solo. Waxaa ne kitaabuhu kutuba rusulil munzili xawaa wa jaa bil qiraa wa nuzuli. Mu ne téere bi Yàlla boobu de làq na mboolem li téere yonante Yàlla yi amoon. Ayaatu Ahmadu aw ayaatu Ahmada xawat ayaati man madaw wa man yaati wa vaaqat za zaman. Kon loolu liñ ciy firndeel rek mooy jikko jooju wala tolluwaay boobu nga xam ne sun boroom defal na ko ci alquran. Waaye alquran Yàlla da ko def mu doon koo xam ne ni ak jub, gindi, alhaadi, loolu ci daraje alquran la bokk. Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ma ngay wax ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwamu. Te gisoon ngeen feneen foo xam ne junne yi ci boppam, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bi. Kon yahdi, inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, day jubalee jëme ci luy gën a jub.
Ku ne xam na ne allati ismul mawsul la. Dañuy faral di wax naan mawsuuf bi, nga xam ne mawsuuf bi daa am lu ñu fi effacé, daa am lu ñu fi xasafe. Ñenn ñi di ko nattale naan li tariqati allati hiya aqwamu, muy yoon wi gën a jub. Ñenn ñi di ko nattale lil millati allati hiya aqwamu, diine ji gën a jub. Waaye buñ demee ci Samaxshari, sayxul balaaxiyin, daf ne moom lim jàpp ne moo gën a jub ci nattale mooy ñu nattalee ko lil xaal. Xaal mooy alquran daal lu ne lu ne la ca gën a jub la lay jox. Inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam, lil xaali allati hiya aqwam. Bu dee ciw dundiin, dundiin wa gën a sell la lay jox. Bu dee ciw xalaatiin, xalaatiin wa gën a sell. Bu dee ci pas-pas, pas-pas ba gën a sell, ba gën a jub. Bu dee ci boole jëmmi sa yaram ak jëmmi sa ruux, mu jox la ca ba gën a jub. Ku ne xam na ne diyaanaat yi, almasihiya ak yahudiya, yahudiya dañoo fonk wàllu madda, maanaam yaram wala jëmm wala matière ba ëpp, ba xawoon na sax ñu leen di tuumal ci ne dañoo négliger wàllu ruux. Bu dee masihiya dañoo fonk wàllu ruux ba sax ñu di leen tuumal ne dañoo sàggane wàllu madda ba tëlul seen yaram. Waaye bu dee ku ne xam ne ne diine lislaam mooy dafa boole ñaar yi: da ngay sàmm sag ruux ba mu set wicc, sàmm saw yaram ba mu set wicc, fonk saw ruux ba mu set, ba mu dëgër lool, waaye fonk sa àdduna ba mu dëgër lool. Kon lépp lu mu lay jox dala cay jox la gën a tegu ci yoon, moom alquraanu karim. Loolu la ko sunu borom bindal. Moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan bàyyi naa ci yéen ñaar yu diis gann. Benn bi mooy kitaabullahi fiihi alhuda, kon alquran ak njub la. Ba ca des ñenn ñi ñi ngi koy firee wa sunnati, ña ca des neen waa itrati. Waaye alquran ji moom ñoom ñëpp da nangu nañ ko, bokku nañ nangu ci ne moom benn bi moom la. Moo tax ci jubuk alquran wala ci alquran jubal gi muy jubal ak gindi gi muy gindee, Sëriñ Tuubaa di wax naan kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi dhakka. Alquran, yow Yàlla, sa alquran ji mooy sama diine, te moom it mooy sama xarit, waaye mooy sama wéttal. Ci alquran jooju ci li ma Yàlla gindee, ci la ma Yàlla jubale, ci la ma gindee, ci la ma tege ci yoon, te ci la Yàlla defaree sama bakkan. Kon alquran melokaan yooyu sun boroom jox na ko. Moo tax muy waxaat feneen nan akrim bi dhalika alkitaab fiihi hudaahu wa thawaab, hudaahu wa thawaab. Waaye alquran ci daraja ji ko sunu boroom subhanahu wa taala jox mooy gën ji lu nit di wax. Alquran waxu Yàlla la. Nit ñi ci des ñi ngi wax, ñeneen ñi ñi ngi wax, mën naa am malaaka yi ñi ngi wax, mën naa am jinne yi ñi ngi wax, waaye lépp lu di su wax alquran moo la gën. Loolu Yàlla sunu boroom subhanahu wa defal na ko alquran muy darajaam. Loolu Jaabir ibn Abdullah moo ñu koy nettali rek ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg bu masaana di xutba, bu defee sante Yàlla ba noppi, ba julli ci boppam ba noppi, léeg-léeg daana ci boole ne fa inna asdaqal xadiis, léeg-léeg muy wax fa inna xayral xadiis. Wax ji gën a wax, gën a jub, gën a baax mooy alquranul karim. Wa man asdaqu min Allahi qiila. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne yaa xayra dikrin ruttila bi fami dhaakirin tala. Yaa xayra dikrin, zikra ku ne xam ne foofu da koo def nakira, mu ne lépp lu ñu tudd teñ koy tuddee ci gimiñ, Yow alquran yaa ci gën, yow alquran yaa ci gën. Lépp lu ñu tuddee ci gémmiñ rek, alquran moo la gën, yow yaa ko gën, yow alquran. Yaa xayra dhikrin ruttila bi fami dhakirin tala. Waaye ngëneelul alquran loolu tax na sax ba far lum laal nga gën. Waaw, lum laal nga gën. Alquran mi ngi wàcc ci weeru koor, weeru koor far na gën gaa yi. Alquran wàcc ci guddig laylatul qadri, laylatul qadri far mujj gën ci guddi yépp. Alquran mujj wàcc ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad gënal ko lu Yàlla bind. Alquran wàcc ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën lu umma yépp. Moom alquran lu mu laal day gën ci ngëneel li ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal. Waaye ci melokaani alquran wala ci li ko sunu borom defal mooy alquran saafara la, day faj. Saafara, day faj, day faj. Luy wane na day faj loolu, Yàlla ci boppam moo ko wax ci biir alquran: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Wàccee naa ci alquran wala wàccee naa alquran muy faj te muy yërmande. Yaa ayyuha nnaasu qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Alquran day faj. Bu dee aaya bu mujj bi bi ma mujjee jàng, fajug li ci dënn yi, xëy na kon feebaru xol foofu. Waaye ku ne xam na ne bu njëkk bi mooy shifaun la wax, day faj. Lu muy faj? Feebaru xol, waaw waaw. Lu muy faj? Feebaru yaram, waaw waaw. Day faj. Luy wane na day faj feebaru yaram, sun borom de moo wax shifaun, waaye manees naa am lu gën a yaatu loolu. Xadis ñëw na boo xam ne ni Sayyidna Aysa moo ñu ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara daa masaana metti, wala kenn ci njaboot gi bu ko dara daa masaana metti, day wal ci kawam xula a'udhu bi rabbil falaqi ba mu jeex ak xula a'udhu bi rabbin naasi ba mu jeex. Waxaat feneen ne Aysa ne yonent bi ci boppam bu ko dara masaana metti ci yaramam, day jàngal boppam xula a'udhu bi rabbil falaqi ak xula a'udhu bi rabbin naasi, tiflil ko boppam. Ba tawatam ju mujj ji xëy na mënu ko, maa ko ko defal, tiflil ko ko ci loxoom, mu raayal ko ko ci yaramam, ndax loxo ba nag daa am barke, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye day faj kon jàngoro ju mën a doon. Abu Saïd al-Xudari dafa nettali ne ñun de mas nañoo dem ci benn dëkk, waa dëkk ba xaw ñoo daal bañ a ganale, ngan gi daal neexul. Niskii si ñu ne waa dëkk bi de mënuñ gan moom. Niskii si am lu xew ci dëkk bi, am ku jaan màtt. Bu dee ci yenn ci xadis danaan boroom dëkk ba la jaan ji màtt. Nit bu jaaxlee kum gis wax ko njaaxteleem, ne ko yéen ñii de waa kilifa dëkk bi, boroom dëkk de ndox suuf da koo laal, ndax xamu leen fu waay mën a mocce wala kenn ci yéen man cee mocc. Abu Saïd ne ma ne ko mën naa ko, wala ci yenn ñi mu ñu ne ko mën nañ ko. Abu Saïd mu ne mu ñëw, mu ne waaye nag bu ma leen moccal da ngeen may jox dara nag, wax dëgg Yàlla, ndax yéen mënu leen gan. Ñu ne ko lu jox? Nga ne xanaa ci seen gétt yi ngeen wàññi jël ci ay yenn ci jox ñu. Ñu ne ko waa baax na ba tey. Abu Saïd di mooy nettali, mu ne may jàng di tifli, di jàng suuratu Fatiha di tifli, ba affaire bi mujj woyof, mu wàcc, mu mel ne bum guñ yeewoon rek dindi ko ngirum noflaay. Biñ leen joxee ña sa des ne Abu Saïd al-Xudari sun wàll.
Suñ wàll. Abu Saïd ne ah, ay la yéwén, bala ma cee jéem dara danañ dem ba ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu moom. Ñu ñëw laaj ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen ah, loolu de mocc gu baax la, te ngeen ma bu ngeen ni séddoo bu leen ma fàtte sama wàll. Kon loolu li muy firndeel mooy faj gi am na, daganuk faj gi it am na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko faj gi moom lu leer la, ndax mocc na ci mu dañ, loolu moom kenn wérantewu ko. Ndax nag sañees na ko sañeesu ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko légalisé, moo ne sañees na ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom bi muy wax moom néewul day faj lii day faj laa, huwa shifa min kulli daa, waaye nag li man alayhi tamada, huwa shifaaw min kulli daa. Lu waaye di faj ci alxuraan te fajuwul day mel ne kon yaakaar naa bay boo nga xoolaat kon ci yow, ndax huwa shifaaw min kulli daa. Kon alxuraan jikko jooju wala melokaan woowu moom la ko sunu borom subhanahu wa taala jox. Waaye ci ñaareelu tomb bi maa ngi woon ci alxuraan rek, xam léeg alxuraan ak mooy kan, ndax boo xamee mooy kan waaye léeg-léeg nga xam darajaam. Ci darajey alxuraan laa nekkoon foofu sànq. Alxuraan moomu noonu mu mel tax na mag ñi fonkoon ko, daan ci sonn. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo njëkk a jëflanteeg alxuraan. Alxuraan muy wàcc ci moom muy metti lool, mu di ko nafar at mu jot weeru koor gu ne mu nafar kook Seydina Jibril. Te ku ne xam na ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa. Kon nafar gi du nafaruk fëtt, du nafaruk fëtt, nafaruk fonk la. Loolu yonent Seydina Aysa wala Seydina Buxaari moo ko nettali ci ne Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali. Abdullah ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu aka tabe, aka tabe, li muy tabe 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 bu weeru koor ñëwee ca la tabam di ëpp moom nat. Ndax bu boobaa te ci weeru koor day ñëw di jàngaat lim yoroon ci alxuraan, di ko jàngaat, di ko nafaraat ci Sayyidina Jibril. Feneen foo xam ne dafay wax ne te booba soxna Fatimatu Zahra bint Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, mu ne bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko woo muy ñëw, mu ne ko toogal nii, toogal ci sama wet nii wala toogal sama wet nee. Mu dee ko benn dee muy jooy, mu deeyaat ko beneen dee muy ree. Dee bi mu ko dee muy jooy da ko nettali ne ko ah, Jibril de benn yoon la ma daan ñëwal ci at mi may nafar ak moom alquran, waaye at mi nafar naa ak man alquran ñaari yoon, damay ragal ne muy sama dig ak moom, muy sama mujjug nafar ak moom, sama dig jege. Te de bu ma demee yow yaa may njëkk a fekk si waat. Fatimatu di jooy, mu ne ko waa xanaa, mu deeyaat ko ne ko yow yaay sangu waa àjjana, xanaa loolu dana la neex. Mu ne ma ree ba kakasol. Loolu liñ ci jublu rek mooy alquran yonent sala da ko fonk, Jibril fonk ko, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fonk ko. Ci na ko saxaaba yi noonu lañ ko fonke woon, mag yi jëmm ñuy dem daara. Ku ne xam ne ci Makka ñi njëkk a jébbalu ñépp ay mag lañ, fu ñu daan nafare ca daaray daara Arqam ibn Abi Arqam. Te bu ñuy nafare ji, bu ñuy jàngi dañuy làqatu ba Yàlla indi mbiram ñu ñeme koo wax ca kaw. Waaye kon dañ ci daan sonn lool, sonn ci jël benn aaya dem ci àll ba toog di ko nafar ngir mokkal ko. Alxuraan metti woon ci ñoom lool, ndax magum jëmu borom kër war a nekk ca daara ja daa xaw a metti. Sayyiduna Umar ibnul Xataab dañuy nettali ne Bim mokkalee saaru Baqara, ñu ne saaru Baqara jàng na ko 10 at, ñenn ñi 8, ñenn ñi 12. Waaye xalaa kulli xaalin bu ñu ko nee nattale ci ay at rek lu mën a doon xaw na ba xaw na xas na bari. Waaye bi mu mokkalee alxuraan, bi mu mokkalee saar woowu nga ne mokkalul alxuraan booba, bi mu mokkalee saar woowu muy suratul Baqara, da ko rayalaw nag ngir di ko feetu. Noonu la ko jullit ñépp fonke woon. Alxuraan di dem waa Madina, jàkkay rasul sa boo ci duggee muy fees dell ak alxuraan, kenn ku ci ne nekk ci ruq di ngulum ngulume di jàng di jàng ba àgg ci jamono joo xam ne sax ni muy xate ak coow li ni muy bare, yonente bi sallallahu alayhi daan wax mag ñi naa leen dee leen jàng ndànk, ndax dangay bañ ngéene yàqalante cim njàng. Loolu li mu firi mooy rek Madina mag ñi dañ fa daan toog di jàng alxuraan. Néewaana nga gisoon koo xam ne nii mënul alxuraan, maanaam mënu ca dara, moo xam góor la wala jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne yaa ngi yittewoo nooy defee ci sa bopp alxuraan wala nooy liggéeyalee alxuraan. Ni ma ko junjee léegi ci ne fonk gi ñu ko fonk mooy seen lépp, saa suñ jaaxlee ci alxuraan la ñuy dellu. Gis nga Abu Saïd Alxudari bi ko kooku gaaralee loolu, moom Faatiha rek la jël mocc ko, daa ci réglé ay affaire am, radiyallahu anhu. Kon lépp lu leen mas a jaaxal rek ci alxuraan lañ koy def. Ci noonu lislaam di gën a yaatu, alxuraan di gën a yaatu. Dëkk bu mu dem yóbbaale fa alxuraanul karim, moom lislaam dëkk bu mu dugg yóbbaale fa alxuraan. Ba dañuy wax sax benn dëkk boo xam ne lislaam a nga fa te amul fa koy jàngale alxuraan amul. Xëy na façon bi ñu koy defee rek mën naa wuute, am na koo xam ne ci biir këram, am na koo xam ne ci penc mi, am na koo xam ne ci daara la yor, waaye moom fu ñu dul jàngee alxuraan ci réewum lislaam bi lislaam commencé tasaaroo léegi amul. Goneek góor, mag ak ndaw, ci la daara yi tasaaroo lu yàgg ak tur yu wuute moom alxuraan fi ñu koy jànge. Ñenn ñi di ko tudde kuttaab, ñenn ñi di ko tudde daara, ñenn ñi di ko tudde dox, ñenn ñi di ko tudde xalwa, ñenn ñi di ko tudde maktaba. Lu ci mën a xew yooyu yëpp tur yi li muy wuute wuute mooy fi ñuy jàngee alxuraan. Nangu caa sonn lool, bàyyi sab liggéey, wakkirlu ci yàlla ngir jàngale alxuraan. Noonu la alxuraan ñëwee ba dugg ci suñ réew mi, tasaaroo fi lool, ànd ak i xat-xat yam daan jàngoonte lépp, waaye teewul alxuraan mi ngi wéy di am. Ndax lan? Ndax ñoom dañoo xam li ci alxuraan, ndax alxuraan mooy lépp. Ci noonu yoonu murit fonk gi mu fonk alxuraan, rawatina kilifa gu mag gi radiyallahu anhu, nga xam ne mook alxuraan moom waxal lu la neex, Sëñ Tuubaa ak alxuraan waxal lu la neex, ndax da ngay am waxukaay. Fonk gi mu fonk alxuraan moom dafa ko jàppee sax ne moom alxuraan mooy ab xontam, ab xontam. Am na fu mu koy waxee, issaara lii abba. Waaye mu ne alxuraan de, alxuraan yàlla jii de duma ko wecceek dara, ndax ci laay yóbbe nit ñi ca sun borom. Mu ne du ko weccee dara laa, ak lu loola mën a doon laa, moom alxuraan mii du ko wecceek dara. Laa abxi bi badalan. Waxaat na bihi zaala gammi xiina amsaktuhu huda sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba. Mu mel ne liggéeyam bi mu liggéey mooy teg nit ñi ci yoon. Élément ba ca ëpp solo mooy alxuraan, wala mooy élément bi sax laa wax, mooy alxuraan ci la koy defee, ndax sa ahdi bihi nafsi la wax, wa ahdi bihi saxba, ci laa koy defee. Mu ne jaxaltu kitaaballahi wirdi wa abtaxi bi tartilihi ma shi'tu issaara li abba, mooy li ma doon junj léegi, mooy ay alxuraan yooyu, téereb yàlla ba mooy sama wird, bu ma koy jàng lu ma neex laa ci soxla, lu ma ci soxla rek laaj ko ca. Alxuraan daa mën lépp, ndax alxuraan daa mujj doon sama xont, ma nees na ko firee loolu. Ci noonu fonk googu mu fonk alxuraan, fu mu mas a nekk rek am na ñu fay ñu fa tànn ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan. Gannaaw ba mu tànnee ñoo xam ne dañuy jàngale alxuraan, waaye tànn ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan Jukki alxuraan, séddoob kaamil di ko jàng. Fu mu nekk rek loolu am na. Ya ca gën a siiw mooy bi nekkoon Njaareem ak bi nekkoon Mauritanie. Nga xam ne ay kuréel yoo xam ne lii seen métier mooy jàng alxuraan. Te ba léegi kuréel yooyu mi ngi fi. Boo demee daara kaamil ca Njaareem, daara kaamil fii ci Touba, ba léegi loolu la ñuy def. Loolu ci lan lu ko waral mooy xanaa fonk alxuraan. Waaye yemul ci fonk gi di ko jàng, même ñi mokkal alxuraan ak ñi ko mokkalul, suñ bu mag du leen dawu leen yemale. Ñi man alxuraan mooy buñ ne ko kii daa man alxuraan, mooy ni mu koy fonke, mooy da nga xam ne kii ku fonk alxuraan, fonk alxuraan ci la ko teg. Ñu koy bindal alxuraan di ko yët, waaye lu ko waay yët ci alxuraan mu yët la, jox la lu la yéem lool ci jox. Loolu lu siiw la. Am na benn naaru gànnaar buy wax naan: ma in ubali iza ma danna dhul maali xanni bi ujratil xattil mushafil xaali maadaama xawsul waraax xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabzulu fihi lxaaliya al maali. Mu ne man faaleetuma kenn, boroom alal joom alal ju nay say alal démma koo xañ naan lii laa ci man ak laa laa ci man, man kooku faaleetuma li feek xawsul waraa mi ngi ci kaw suuf. Ndax moom bu lay jox dalay jox loo xam ne nii kenn du xam nu mu toll. Loolu lu ko waral rek mooy fonk alxuraan. Alxuraan moom nga xam ne mag ñi noonu lañ ko fonke woon. Dafa am ay ngëneel yu am solo yoo xam ne moom la ko sunu boroom subhanahu wa taala defal. Ngëneel yooyu mooy ci ku ko mokkal wala ku koy wuti. Moom sunu boroom subhanahu wa taala daa defal alquran ngëneel. Ngëneel yi ci kan? Ci koo xam ne day wuti alquran, kuy mokkal alquran wala kuy sàkku ji xam-xamu alquran. Loolu sunu boroom subhanahu wa taala def na ko ci mu nekk ci muy ngëneelu alquran. Alquran ngëneelam ci ku koy wuti, wala alquranam ngëneelam ci ku ko am, ku ko mokkal. Ku ne alquran xam na ne day sagal nit, day sagal nit mooy day yëkkati nit, day yëkkati aw nit. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te Sayyiduna Omar nettali ko, mu ne Yàlla de dana yëkkati aw nit ci alquran jii nii, waaye dana ci wàccee aw nit. Munasabatul xadis boobu ni ko Omar, bi ko Omar di nettali, mooy daa am kuñ naan Naafi, nga xam ne Seydina Omar da ko dénkoon Makka, mu ñëw fekk ko ci beneen dëkk, mu ne ko da nga jóge Makka, kañ nga fa jóge? Mu ne fan yii. Mu ne ana waadi, waa waadi moom koo leen fa baal? Mu ne kuñ naan Ibnu Abza. Mu ne koy kooku? Mu ne kooku de mawla la ci sunuy mawaali yi. Mu ne ko ah, mawla ngay dénk benn dëkk? Mu ne ko waaye ko man alxuraan la de. Omar nettali ko xaddis bi ne waaw, la sang ba waxoon de, alxuraan dana yëkkati aw nit, Yàlla dana yëkkati aw nit ci alxuraan jii nii. Kon alxuraan ab sag la, day yëkkati nit, day yëkkati nit. Moo tax ni muy yëkkatee nit, moo tax Yàlla def ci alxuraan képp ku man alxuraan buñ la fonkee daa bokk ci fonk Yàlla. Loolu Abu Musa al Ashari moo ko nettali, mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci màggal Yàlla, màggal magum borom bi jaawub jullit, màggal borom alquran boo xam ne ni ëppalul te yeesalul, waaye màggalu borom nguur gu maandu. Mu ne loolu daa bokk ci màggal Yàlla, mooy màggal borom alquran. Moo tax ci alquran ni muy yëkkatee rek, Sëñ Tuubaa moom nee na moom alquran moo ko yëkkati. Rafaanil kitaabu doona rey bin nag la wax, doona rey bin wali fu aadi qaada ilmal xaybi. Mu ne alquran moo ma yëkkati doona rey bin.
Mooy amul ci lenn lu mu ci nattable. Kon alxuraan day yëkkatiw nit. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa alxuraan yëkkati na ko, teg ko ci mbokkam yépp. Mbokkam mu ne looy ngéejowoo mooy li ma ko liggéeyal, nga mag kook mu mag laag yépp amul ci solo, mooy lu noo def ak moom ngay lijjanti. Kooku yëkkati Yàlla, yëkkati Yàlla la. Te nee na moo rafaanil kitaabu doona raybin. Waaye alxuraan ci yëkkati gi muy yëkkati nit mooy day loolu mooy sag def la nga tiim ñëpp. Mu ne ajru lazi yatlul kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu. Mu ne alxuraan de ab yoolam day gën a kawe rek, waaye ak siiwteem ku ko man, ki koy jàng la wax de, ki koy jàng day siiw àdduna ak alaaxira. Ku ne xam ne siiw ci yëkkati ko la bokk, mooy nga xam ne fu ku ne xam la, ñu ne di la tudd ci bu dee lu baax. Waaye ci alxuraan noonu muy yëkkatee wala noonu muy sagalee, dafa àgg sax ba lislaam ci yenn ci yi muy joxe da koy cay xool ku man alxuraan. Bu nuy julli dañuy jiital ku man alxuraan wala ka gën a man alxuraan bokk. Loolu Abu Mas'ud moo ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a jàng ci yéen alxuraan na jiite gaañi, ki gën a man alxuraan na jiite mbooloo mi. Amr ibn Salima nettali ne ñun dañoo ñëwoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doonoon délégation comme ni délégation daan demee rek. Mu ne biñ demee ba nar a ñibbi, ñu ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ngay booleel mu nar ñoo jiite, wala kan moo ñuy jiite? Mu ne xanaa ki ci ëpp lum wattu alxuraan wala ki ci ëpp lum yor alxuraan, ahsan lil quraan. Abu Amr ibn Salima moomu nee na fekk ne booba de gaa ñi ma àndal man maa ca gën a foor ci alxuraan, la ma ca yorukus néew sa gaa yi ci des yoruñ ko. Mu ne biñ xamee loolu, fu ma mën a ànd, fu ma mas a dem ak ñoom, bu ñuy julli man la ñuy teg ci kanam, bu néew jotee man la ñuy yebal ma dem ci seen kanam. Kon alxuraan te fekk ne moom gënu faa nekk mag, du mag ma, waaye la tax ñu koy sag, ñu koy yóbbu ca kanam bu ñu julli, buñ tegee néew bi ñu ne anamu, ana ibnu abi salima, mu ne maa ngi nii muy gone. Loolu sag boobu li ko ko jox mooy lan? Mooy alxuraan. Ba àgg sax ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam daraja jëm jox alxuraan, nga xam ne alxuraan ni muy sagale nit ba ci bàmmeel, maanaam bu ñuy nit ñi faatoondoo ñu di leen dencandoo, maanaam loolu sax dañ ciy bàyyi wàlle xel borom alxuraan. Loolu Jaabir ibn Abdallah moo ko nettali, moo ne yonent sallallahu alayhi wasallam ci xaswaat yi, xaswatul Uhud, mu ne buñ masaana boole nit dañ leen boole benn càngaay wala benn luñ leen muure di leen dencandoo, waaye moom day ñëw laaj ana ka ca gën a man alquran, ñu ne ko mu ne na jiitu. Kon alquran gis nga day sag, day sagalum nit ba buñ koy dugal ci bàmmeel mu jox ko sag. Sag boobu moo tax Sëriñ Tuubaa di ko cunju ci ne xiraatu zikri kanzun yabqa li qaari'ihi wa tunilu sabqa. Alquran wa tunilu sabqa mooy jàng alquran day jox nit ki mu jiitu ak maasam, mu jiitu sax la wax, ma des na ko bañ a tënk ci maas sax far, ay mu jiitu ak jiitu la koy am loo. Waxaat feneen ne alimtu yaqinan annaka alxayru wal huda wa man yabga majdan xaalidan bika yumjadi. Xam naa xel xel, alimtu yaqinan annaka alxayru wal huda, yow képp yaay njub gi, yaay yiw wi. Annaka alxayru, ku ne xam ne annaka xayrun ak annaka alxayru bokkuñu ci waxinu waa arab. Annaka alxayru wal huda wa man yabga majdan xaalidan bika yumjadi, képp koo xam ne day sàkku teraanga, teraanga ju sax sàkkoo ko ci yow am ko. Kon alxuraan day teral nit.
Alxuraan day teral nit. Teraanga jooju dem sax ba xaw ko booleeg malaaka yi, mu am garaatuk di jaxasoog malaaka yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loo xam ne Seydina Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne yonente bi nee na aw nit buñ toogee ci néegub Yàlla di fa jàng alquran, di ko nafarant seen biir, sakinatu day wàcc ci ñoom, waaye wa ghashiyatuhum rahmaanu wa xafathumul malaikatu, mooy malaayka yi dañ leen wër di leen tatagal. Ku ne xam ne loolu ab sag la. Waxaat feneen ne ku man alquran yaa ngi ànd ak alkiraam, safaratil kiraam, mooy malaaka yi. Ku man alquran di ko jàng, ñooñu ngay àndal, ñooñu ngay àndal. Loolu wax dëgg Yàlla ab sag la ci alquran. Luy wane ne ñooñu ngay àndal mooy alquran moo mel noonu, maanaam du àndub maanaa kepp rek, waaye àndub xis yi la ba tey. Ndax xëy na ñun malaaka yi Yàlla ñu nattu, dañ dul gisanteeg ñoom, dañ dul gisanteeg ñoom gis bu leer. Léeg-léeg mag ñi daan nañ wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun de sa waay buñ toogee ci yow nga ñuy waar, maanaam dañuy àgg ci benn xaal boo xam ne dañ ñaan buñ demee dañuy fase suñ soxna yi, waaye dañuy dem rek nekkaat nit. Mu ne ah, loolu ngeen mën a def, ndax sitiya xaal bi ngeen nekk bu ngeen ko dundoon ko ay fan rek di reesonteeg mbagg malaaka yi, seeni mbagg di mbagganteeg mbaggi malaaka yi. Waaye nit day nekkaat nit, di dem ba ci yàgg mu ñëwaat wàccaat nekk nit. Loolooy tax sunu gisanteeg malaaka yi mën naa bañ a yomb loolu. Waaye kuñ naan Usayd Ibnu Xudayr, nga xam ne Abi Saïd al-Xudari ba tey moo nettali xadis boobu, mu ne Usayd nee na dafa am genn guddi mu nekk ci màngaseeb tàndarmam, fi muy denc tàndarmam ji di ko wowal. Mu ne waaye maa ngi jàng alxuraan. Mu ne waaye bu may jàng rek sama fas wi mi ngi bajantu, may jàng fas wi di bajantu. Booba sama doom jiñ naan Yaxya mi ngi ci pegg bi. Bu dee yenn xadis yi dañ naan dafa nekk di fo, dañ naan daa tëddoon di nelaw moom doom ji. Mu ne Yaxya fas wi lu may jàng rek fas wi di bajantu. Ma ne waa fas wi moom lu muy bajantu nii? Sama xel dem ci Yaxya ci ne baa fas wi du ko laal, ma génn. Mu ne bi ma génnee maa ngi seen lu mel ne aw niir, waaye lu mel ne ay làmp yu leer naññ nekk ci niir wi. Ah, ñu defar lañ daan def rek, dem ca sang ba nettali ko ko. Yonente bi ne ko jàngatil, mu jàng, jàngaatal, mu jàng, mu na situation ba demee woon ci bu njëkk mu melaat ko. Mu ne ko ñooñu malaayka yi la, dañoo ñëw di diglu si, di diglu si. Kon kay ma nga gis na, gis na. Kon ñun bu ñuy jàng ndekete malaaka yi ñuy ñëw, est-ce que nag ñi ngi gis loolu? Gis nag beneen la, waaye moom Usaydu moom Yàlla da ko dimbali mu gis. Mu ne bis boo gënoon a jàng mbir yi di gën a feeñ, dara dootul na booti. Kon loolu lu wér la. Waaye alxuraan day joxe barke, maanaam lépp barke la. Barke la ci tuyaabaam daa bëri, mooy dafa sakkan. Loolu ñu alxuraan daa sakkan, daa duum. Sakkanam àgg na ci boo dee jàng alxuraan, araf woo ca jàng rek sunu borom fulal ko, def ko aw yiw, te yiw wu ci nekk par 10. Yonente bi daane waxuma la araf nii mooy alif laam miim nga jàppee ko araf de, déedéet. Man araf li ma ci jublu mooy alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la, nga multiplier ko par ñaata? 10. Alif laam miim rek am nga ci 30, lu mu gàtt gàtt fanweeri tom point. Loolu boo ko defee saaru yëpp, kon alxuraan dafa sakkan. Te day barkeelal nit. Alxuraan Yàlla da ko dimbali, mooy da ko defal, day barkeelal doomu aadama.
Moom la sëñ bu mag bi naan lu naqari wala lu jaarul yoon keneen na ko moom ku dul kuy jàng alxuraan. Waaw. Kama lahu xayrul xata yabtadi, daf na ila siwal xaari yanxul kadaru kama lahu xayrul xata yabtadiru. Mu ne alxuraan ku koy jàng suñ borom dalay di jox rek, di la jox rek, di la jox rek, di la jox rek. Kon alxuraan dafa barkeel, dafa barkeel. Barkeel googu tax na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di kon gam-gam leeg benn aaya rek mu ne la moo gën ñaari gileem, moo gën ñaari gileem, ñettam moo gën ñetti gileem, ñeenti aaya moo gën ñeenti gileem, luñ la ca mën a jox, sallallahu alayhi wasallam. Kon alxuraan dafa barkeel. Bu dee alal, alxuraan a gën alal, ndax alxuraan mën na laa may alal, waaye alal mënu laa may alxuraan. Alxuraan mën na laa may alal, waaye alal mënu laa may alxuraan, ndax alxuraan xéewalug Yàlla la. Alxuraan xéewalug Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ngëneelu alxuraan moom ba tey ci ki koy wut ak ki ko am mooy alxuraan da koy ràmm bu yowmal xiyaamee. Day tax fu mu waroon a yegg ci martaba te mënu faa yegg, alxuraan yeggale ko fa. Bu naroon a am ay jafe-jafe, alxuraan ñëw taxaw di ko layal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali na na yowmal xiyaam alxuraan day ñëw wax ne Yàlla, kii de sama waay la woon, dama bëgg nga fonk ko, dolli ko te yërëm ko. Yàlla ne ko waaw, dinaa ko def. Ne ko jàngal, muy jàng, lum jàng muy gën a jëm kaw ci ay daraja yi maqaama. Aaya bu ci nekk sun boroom may ko ci ay aw yiw. Sun boroom waxaat feneen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat feneen ne alquran de shaafiun mushaffaun, mën naa rammu te dañ koy rammuloo, te bu rammoo ñu day rammu nit, te bu rammoo nit ñu nangu ko rammoom. Kon alquran day ramme. Waxaat feneen ne dee leen fonk koor ak alxuraan, ndax ñoom ñaar bu ñu yowmal xiyam dañuy ñëw di rammu, di leen di rammu ñi borom koor gi, waaye di rammu borom alxuraan ji, alxuraan di ko rammu. Loolu kon lu wér la, alxuraan day rammu. Ndax la tax muy rammu rek, alxuraan buñ ne woon deful dara, waaye day tax nga bokk ci way Yàlla yi, nga xam ne ci njabootuk Yàlla gi ñi ko jege lool. Mu ne alxuraan, waa alxuraan ñooy njabootuk Yàlla, ñooy ñi jege Yàlla, nga xam ne am nañ ci Yàlla, Yàlla may na leen ci moom lu mu mayul ñeneen, mooy xawaas. Nit ku ne am nga say xawaas, am na koo xam ne may nga ko sa bopp ci lu lii te mayoo ko ci ñëpp. Yàlla nag si bopp may na ci jëmmam waa alxuraan lu mayul ñeneen. Moo tax sëñ bu mag bi di wax naan kuy jàng alxuraan am nga texe goo xam ne nii texe gu sax dàq la, texe gu sax dàq ba àjjana. Kooku loolu lan moo la ko jox? Mooy alxuraan. Waaye alxuraan buñ ñëwee xool ngëneelam ci ki yóbbu doomam wala ki yóbbu njabootam ci mu war a jàng alxuraan, dafa am ay ngëneel. Léeg ki man alxuraan moo ko moom, ci laa ci doon waxtaane. Yow mi man alxuraan wala yow mi xëy di jàngi alxuraan, li la sun boroom war lool ci alxuraan jooju. Waaye ki nga xam ne nag njabootam la jël nee ne dama koy yóbbu daara, ak daara ni mu mettee ak njaboot ni mu neexee, nga xëy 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 yóbbu ko, say ranqooñ léeg-léeg muy bas basi. Ñu ne lu tax? Ñu ne daa bëgg a mokkal lii. Ñu ne lii moom, mu ne lii nii la bëgg a mokkal. Ñu ne lii moom lu ci mat a mokkal, bu ko mokkalee xëy na moom waa ji mu ko mokkal mën na koo jariñ, waaye yow moom wéy na. Déedéet, wéyul de. Boo dugalee sa doom ci daara wala def ko muy jàngi alxuraan, Lum ca xam Yàlla dana la ca bindal tuyaaba. Lum ca xam Yàlla dana la bindal tuyaaba. Bu yemoon, bu doonutoon bindal gam lay bindal tuyaaba rek la xadis bi Seydina Omar waxoon léegi, te ñu ne woon Seydina Omar moo ko mooy Yàlla dana yëkkati aw nit. Xanaa lu nit lu mu boni boni bon bon bëgg doomam sagal ko, ah sagob alquran dugg sa biir kër, ñu naan doomi diw ja, doomi diw ja, doomi diw ja rek doy na sëkk. Ñu naan kii mooy bàyyi diw wala kii mooy yaayi diwam rek doy na sëkk. Bu yemoon foofu rek ñu ne sag la, waaye du yem foofu, sag bi day dem ba yomal xiyaam. Ndax dañ naan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci yenn ci xadis, mu ne ci daraje ku man alquran fi ko Yàlla di teg yomal xiyaam, du ko fa teg moom, mooy dafay tegaale ñaari way juróom, daa am lu ñu ci amaale. Ñu ne ñaari way juróom lu ñu ci amaale, ñoom dañ leen kodd koddaay lu rafet, solo leen lu rafet, ñoom ñuy jaaxle, waa man niñ ma toilette sañse bii ñu ma defal nii fu ma ko jëlee? Ah, ay la yéwén defoo ko de, waaye nag sa doom ji mokkal alquran wala sa doom ji man alquran, ci daraje alquran jooju ci lañ la takkale lii nii, ci lañ la solale lii mbuum teraanga mii ñépp gis ko. Kon ku man alquran wala yóbbu sa doom ci daara wala def ko muy jàngi alquran ak fu mu ko mën a jàngi, wala nga toog sa biir kër di ko jàngal, lu ci mën a xew, jàng gan bu fekkee yaa koy jàngal, jàngal gi da nga ci am tuyaaba, yor doom juy jàng alquran ji da nga ci am tuyaaba. Moo tax sëñ bu mag bi di wax ci lenn ci mbindam naan xale de saa su demee daara dal daara, sunu boroom da koy bindal moom xale bi, moom mi dal, bindalaale ko ñaari way juróom ya, bindalaale ki koy dalal. Lu mu leen bindal? Xanaa baraatun minan naari, ki ne duñ dugg sawara. Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahul wali xali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnimu. Loolu moom lu wér la. Moo tax teraanga jooju rek nga xam ne borom way jur wi da ko ci amaale. Bayit bi ma junj léegi te Sëñ Tuubaa di ko wax ne xalimtu yaqinan annaka alxayru wal huda wa man yabqa majdan xaalidan bi ko yum jadi. Kon teraanga jooju sax boo yóbbee sa doom ngir am teraanga rek ca daara ja sax, yow teraanga jooju day yegg si wàlle ci yow, mooy sag boobu day yegg si wàlle ci yow, yow miy way juróom. Waaye ngëneelu alquran nag ci ki koy jàngale, kiy jàngale alquran daa am lu muy ngëneel lu mu am. Bu ngeen gisee nit koo xam ne daa bàyyi jamono waxtum yépp, demul fenn lu dul alxames ak àjjuma, lu xew rek mën na koo sëgg. Ñu ne lu muy def, ñu ne day jàngale alxuraan, ñu ne moom de fonk na daaraam ji de, te daara joo xam ne mën naa am du ca jëlee dara ndax fayeekuwul, mën naa am muy fayeeku, ngëneel yam cay am. Loolu buñ ne ko woon de doy na la sëkk ci ne yonante bi nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, mu doy la. Loolu rek doy na sag ci ngëneel. Mu ne waaye yonante bi yemul foofu, daf ne ku jàngale alquran ab aaya ci alquran nga jàngale ko, am nga ci ab yool li fekk kooka ma ngi koy jàng, lu mu ca jàng rek nga am ko ci yool. Moo tax jàngale alquran dañ koo miin nii rek, waaye lu rëy la, lu rëy rëy la, lu rëy rëy la. Sëñ Tuubaa junj woon ko léegi rek ci bayit bi may waxoon ci ne koo xam ne ni dangaa yóbbu sa doom da daara muy jàng, Yàlla day bindal xale bi, bindalaale way juram, waaye bindalaale yow mi koy jàngal. Lu mu lay bindal? Xanaa nga mucc ci sawara, dootu dem sawara. Loolu rek doy na sëkk, doy na sëkk tax am daara, wala doy na sëkk tax di jàngale alxuraan. Loolu li ko waral rek mooy dafa am lu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax te mu ëmbaale daara ak lu dul daara ci dunduk nit ki. Mooy daf ne addallu alal xayri ka faa'ilihi, lu baax boo ko wañee ko nit ba mu def ko, Yaag mu def ko ñooyam, danga cee am lu tolloog la mu cee def. Waxaat feneen ne kuy woo nit jëmale ko ci lu baax ba kooko def te lu baax ja, mooy lu baax ja bu mu ci def benn ñu fay ko ca benn, yow danañ la ca fayaale te du yàq bennam booba dara. Loolu lu am solo la ci ngëneelu alquranul karim ci ku koy jàngale. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax fenn naan zakal kitaabu lazi man kaana xaadimahu zakal lahu al ilmu wal axlaaqu wa chiyamu. Ku ne xam ne toog di jàng liggéeyal alquran ba ca gën a rëy bokk na ci toog di ko jàngale alquran, toog di jàngale alquran. Omar Ibnu Xataab, Anas ñëw na laaj ko ne ko noo bàyyee Abul Musa al Ashari yi? Mu ne ko Abul Musa al Ashari dama ko bàyyi muy jàngal nit ñi. Mu ne ay waaye ndaw sàmba, aka muus, aka yeewu Abul Musa al Ashari. Waaye nag ne ko bul ko ko wax nag, bul ko ko wax. Loolu yonent sala da ko daan tere, mooy tagg nit tagg ba yegg, ndax dañuy bañ mu gis boppam. Waaye Omar da koo jëw jëw lu rafet, waaye bul ko ko wax. Waaye aka yeewu toog di jàngale, aka yeewu. Moo tax Sëriñ Tuubaa naan rabiha man yaabudu bil qur'ani munziluhu ribhan bila xusraani. Képp koo xam ne yaa ngi jaamoo Yàlla ci alquran, te ku ne xam ne ne jàngale alquran bokk na ci jaamu Yàlla, ngay jaamoo Yàlla te lang fa jaare mooy alquran, kooku na xam ne ne bénéfice na bénéfice loo xam ne nii moom du ca pertati mukk. Ñu lan mooy ngëneelu alquran ci koo xam ne daa yor ab jukki alquran wala ab kaamilu alquran, fas yéene ci jàng, tiim ko di jàng? Loolu dafa am ngëneel. La ca lenn ca ngëneel yi nga xam ne am na ko rek mooy jàng alquran mooy tuyaabay kese la ak bénéfice kese la, amul pertement. Bénéfice boo xam ne nii bénéfice gënu koo rëy moom jàng alquran, tiim ko di jàng, yor ab jukki wala yor ab kaamil di nafar di jàng. Moo xam da ngaa bëgg a fàttaliku wala da nga bëgg, waaye jël rek dem jàpp jël yor sab jukki alxuraan di jàng, wala nga ne xaaral ma barkeelu ci yooyu yëpp, mooy ab yool la boo xam ne nii yool bu rëy a rëy rëy. Loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko wax ci alxuraanam ne mu ne ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi Yàlla bi ba noppi di julli di joxe ci lu nëbbu wala ci lu feeñ, ñooñ nañ xam ne ni ñu ngi am yaakaar bénéfice bu rëy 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 rëy, wala ab njaayante moo xam ne ni pertement amu ca, ndax Yàlla dana leen fay seenu yool ba mat sëkk, rax si dolli dolli leen. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax fenn ne koo xam ne ni dangaa jàng benn xaraf ci alquran, Yàlla dala koy defal lu baax. Benn xaraf jàng la wax, jàng nga tiim ko nii ubbi di nab di jàng benn xaraf rek, Yàlla bind la ci xaraf yu aw yiw. Xaraf nag la wax, waxu la baat. Waxaat feneen ne dee leen jàng alquran, ndax alquran bu ëllëgee insha Allah day ñëw rammu ki koy jàng, rammu ki koy jàng. Ku ne xam ne rammu ay façon la, bëggoon a yegg si fii te mënoo faa yegg si, alquran ba max la ba nga yegg fa, loolu ci rammu la bokk. Amoon jafe-jafe, alquran fexe ba amatoo ko, wala doon xalaat dara, alquran dala saxe, loolu lépp ci façon rammu la bokk. Kooku lu wér la. Moo tax Sëñ Tuubaa naan falaaxu lazi yatluuka yabxa muxalladan ilal jannatil ulya bi xayri taraddudi. Yow alxuraan ki lay jàng de am na texe gu sax dàkk, koo xam ne taxe ba àjjana te amul lenn lu ci sikk sàkk nag amu ci. Rabiha lazi yatluuka yaa quraanu ribhan bihi yaxbituhu l axraanu. Alxuraan de yow ko ay ko lay jàng maa ko ñee, dana am bénéfice loo xam ne nii maas yépp a koy ñee, maas yépp a koy ñee. Kon tiim alxuraan nii rek di ko jàng laa dafa am ngëneel.
Moo tax fa tuuba li abdin yaabudallaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqil karba. Texe ñal na koo xam ne ab jaamu Yàlla boo xam ne yaa ngi jaamoo Yàlla ci lan? Ci di jàng alquran, yor alquran di ca jàng. Kon jàng alquran ab yool bu rëy la. Waaye jàng alquran kiiraay la, kiiraay mooy muslaay, day aar nit ki. Wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. Ci lenn ci firid aaya woowu mooy boo dee jàng alquran, Yàlla day dox sa digganteeg ñi saay-saay si, ñi gëmul Yàlla, mooy dalay dox sa digganteeg moom. Kon alquran, jàng alquran kiiraay la. Bokk na ci kiiraay mooy jàng suuratul Baqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg daan na dénkaane ne dee leen jàng suuratul Baqara, ndax suuratul Baqara néeg bu ñu ko jàng saytaane du fa nekk. Kon yaa ngi aaru, yaa ngi aaru. Moo tax sëñ bu mag bi di wax naan yow alxuraan de, képp ku wéeru ci yow mucc ci seytaane, mucc ci seytaane, te bërëb bu mu nekk day bég, day am mbégte. Wa sarruhul mawtinu wal awtaanu, daf na man bi ko laaza xaafahu seytaanu, wa sarruhul mawdiu wal awtaanu. Foo nekk rek da ngay bég, yow ku lay jàng la, ko wéeru ci yow. Moo tax moom Sëñ Tuubaa moom la defoon léppam. Tafaaraqna al aada wa shakka wal bala. Al aada mooy samay noon, bihi ci alxuraan laa tàqali ko ñoom. Wa unil na al xisba bihi ba'da intifaal jat bi. Waxaat feneen ne man qara al qur'ana min ada amin, ku jàng alxuraan mucc ci lor, dara du la mën a lor. Xad qultu daa wal xalbu min nii mutmain. Li ma wax nag waxuma ko de, mu ne dama ko wax ci sama xel dal ci lool man Sëñ Tuubaa. Xad qultu daa wal qalbu min nii mutmain, li may wax dafa maa leer nañ ci ne kuy jàng alxuraan mucc ci lor. Mu xantuwuma ko de, daf maa leer. Da ngay am, booy jàng alxuraan da ngay am sécurité ci lépp, da ngay am sécurité ci pakkastalu àdduna, yu bon yi ci àdduna, muccuk àllaaxira ak lépp rek. Mooy jàng alquran ci boppam da koy joxe. Moo tax mu ne woon moom sëñ bu mag bi ne amaanu man yatlul kitaabu daa imun. Amaan, amaan mooy mucc wala sécurité. Amaanu man yatlul kitaaba daa imun, sécurité ci kuy jàng alquran, sécurité bu sax la, total. Wala yalumuhu dawaaman laa moom du def dara lees koy yedde. Kuy jàngkatu alquran fenn la dul dem ñu koy toroxal wala ñu koy yedd. Barakatul qur'ani taxmil qaari'a mimma minal bala yakunu taari'a. Mu tënk ko far ne barkeb alquran day aar ki koy jàng. Ci lu mu koy aar? Lépp loo xam ne musiba la rek luy ñëw, lépp loo xam ne ci balaa lañ ko mën a boole, booy jàng alquran Yàlla dala ci musal subhanahu wa taala. Waaye ni ma ko waxee woon sànq mooy alquran di ko jàng, jàng rek laa wax de, di jàng alquran Yàlla sunu borom subhanahu dalay teral, dalay sagal, day yokk sa wërsëg, day yokk sa wërsëg. Ni ma ko junjee léegi ci teral gi mooy comme ni ko Seydina Omar waxee woon, Yàlla dana yëkkati aw nit ci alquran. Kon booy jàng alquran Yàlla dalay yëkkati. Bi mu waxee woon ne bu ngeen dem ci daara je di jàng alquran, nga jàng ci ñaari aaya moo gën nga am ñaari gileem yu mag, moo benn ñetti aaya moo gën ñetti gileem, ñeenti aaya moo gën ñeenti gileem. Loolu xëy na ñi am na ñoo xam bu ñu leen koy wax dañuy jàpp ne ay mubaalaxa la, waaye lu sax la, lu wér a wér la. Xëy na ñun ñoo àggul ci darajey kasfu lu mel noonu ba xam nu mu toll. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan rabia allasi yatlu ko yaa quraanu ribxan fata yaxbituhul aqraanu ribxu allazi yatlul kitaaba yanmu wasituhu dunya wa uxra yasmu. Ku koy jàng laa, ku koy jàng da ngay siiw. Alquran ku koy jàng da ngay siiw, da ngay nekk star. Loolu la ko suñu borom def.
Noo koy nekk nag loolu leneen la, waaye moom sunu borom dana la ko def moom incha allah. Ku sax ci jàng alxuraan, ku sax ci jàng alxuraan, sunu borom dalay wërsëgala, mooy dalay jox. Kuy jàng alxuraan, jàng alxuraan, sunu borom da koy jox, da koy xéewalal. Ila siwal xaari yanxul kadaru kama lahu xayrul ata yabtadiru. Alimtu yaqinan annaka xayru wal huda wa man yabqa majdan xaalidan bi ka yum jadi. Loolu moom ku koy jàng rek la wax, kuy jàng alxuraan sunu borom dana la saxalal lu mel noonu. Moo tax mu ne kitaabun xazizun laa yuraahihi haabidun wa yatluuhu illa waxtawal fatxa wal qurba. Nit bu dee jàng alxuraan day am ak fatxu. Fatxu nag mën nay fatxu xel, waaye mën nay fatxu ci àdduna, mën nay fatxu it encore ci alaxira. Fatxu rek la wax. Képp koy jàng alxuraan sunu borom dana la ci dimbali. Waaye jàng alxuraan la ca gën mooy ngay settantal alxuraan, nga di ko jàng boole ko di ko settantal. Lan mooy settantal bi? Mooy ngay bàyyi xel maanaa yi, ndigal yi, tere yi, melokaan yi ci sunu borom melal, nga jéem koy roy, nga jéem koy roy. Moo tax Sëñ Tuubaa daf ñu ne na ngeen di jàng alxuraan fu ngeen toll, fu ngeen toll, te nga sàkku ca lu la neex. Bu la neexee alxuraan boo ko dee jàng di ko settantal, xam-xam bu ci nekk mën ko cee génne. Saa soo xëyee gis ku bind dara ci alxuraan loo xamutoon, loolu moom saa soo xëyee rek boo dee liir da nga gis ku bind dara ci alxuraan ci aaya boo xam ne yàgg nga koo jàng, mu génnee la ca loo xam ne xamoo ko woon. Loolu alxuraan moo mel noonu. Moo tax mu ne nañu jàng alxuraan te di ko settantal, ndax benn aaya boo xam ne da nga koo settantal noonu moo gën benn kaamil boo wàcceeb kaamil. Loolu lu wér la. Noo koy settantale junj na ko ci biir ne nga xool maanaa yi nga xam ne ay melokaan yi nga xam ne wax na ko ci ay nit ñu baax, ci lu baax nga jéem koo melo. Lépp lu mu wax ne ci lu ab safaan nga jéem koo moytu, jéem a jëfandikoo li nga xam ne moom la la digal, ngay jéem a di xam li nga xam ne moo ñëw ci biir ayat alquran yi. Moo tax mu ne fa man yurid, xultu fa man yurid rida rahmani fal yasbatan tadabburan qur'ani adim tilawatan lisal kitaabi walaw salasatan min al ahzaabi. Kon loolu ngëneel yenn la ci ngëneel yi nga xam ne da ko may ci alquran, da ko am ci di ko jàng ba pare di ko settantal. Ñu ñëw rek ci lu gaaw rek, xam naa waxtu wi mi ngi may buux, ci yenn ci aayaat yi nga xam ne dafa am ay ngëneelu boppam, ndax alxuraan dafa am ngëneel yoo xam ne alxuraan ci boppam moom moo ko moom. Waaye ci biir aayaat yi nag daa am aaya yenn yi, wala ci biir saar yi daa am saar yi benn bu ci nekk am sa yëfi bopp nag, ginnaaw ba nga bokk ak ñëpp. Lañ cay jiital rek mooy suratul fatiha. Suratul fatiha ku ne xam na ne saar wu am solo la. Wax naa leen sànq ci mocc gi nga xam ne moom la ci Abu Saïd al-Xudari doon mocce, te muy lu wér nag loo xam ne nii amul benn yoon. Am na keneen ku ñu naan Xaarija ibnu Salt, moom moo ko nettali beneen bu bokkut ak bu Abu Saïd al-Xudari bi, moom moo fekke leneen lii boo xam ne da cee mocc moom it, moom ci suratul fatiha. Gin kon buñ ko booleeg Abu Saïd al-Xudari, kon day mel ne mocc gi moom sax na. Mocce ci suratul Baqara, suratul fatiha lu sax la. Mu ne dañoo dem ci benn dëkk fekk fa ñu ne ñu daa am koo xam ne xel mi daa yembadi. Ñu laaj ñu ne ñu ndax du ngeen amul leen ko mën a mocc? Ñu ne ko aha kay, waaye nag da ngeen ñu fay nangam. Ñu fay ñu, may mocc muy wàcc, may mocc muy tani, may wocc muy tani, ba mu kii. Ginnaaw bi ñu jox ma li may jox, ma ne du ma ko laal mukk li fekk damaa dem ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi ma ko ñëwee mu ne ah, kuy moccee lu bonde yow li nga moccee baax na. Waaw, xuma kuy moccee lu bonde, waaye yow moom li nga moccee baax na. Kon mocc gi am na ndax def na ko mu daa mu wàcc. Sax gi am na mooy sañees na ko def ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko def, moo ko saxal. Bu dee sooratul Baqara, sooratul Baqara dañ naan dañ ko baaxoo di jàng ci ab néeg, même ñiy sanc sax danañ ko faral di def. Booy sanc nga jiital ci jàng fa sooratul Baqara, ndax sooratul Baqara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na dee su ko jàng ci ab néeg saytaane dafa nekk. Loolu dafa am solo lool. Te ci biir sooratul Baqara sax am na ci saar woo xam ne mooy ayatul kursi. Ayatul kursi dañ koy léemoo daanaka léemaay yu baree bare ci léemaay yu mag ñi yi ñuy composé, ayatul kursi dana ci faral di bokk. Waaye limaay bii nii li tax mu am solo mooy dëgg-dëgg mooy rasul sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Te xissab wax gi moo neex. Abu Hurayra daf ne yonent sallallahu alayhi wasallam daf ma dénkoon zakatay muurum koor mi, ma di ko dajale, ma tëj ko ci pantre. Léeg-léeg bu ma tëddee nag am luy yëngu ci biir pantre bi, ma yoot ba ne ko téye ko, muy as góor soo xam ne nii mi ngi tibb di sotti ci mbub mi, ma téye ko ne ko dinaa la yóbbu sa sàll. Mu ne sarax ma, dimbali ma, man damaa am njaboot nangam nangam, wax a wax bi ba bàyyi. Mu ne ma xëy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laaj ma ne naka sa góorug démb ga? Xam nga waxu, mu ne waxuguma ko de. Mu ne ma naka sa góorug démb ga? Ma nettali ko lim nett lépp. Mu ne day fen de, ma ngi jégalu, mu ne day kàcc de, waxul dëgg, waaye nag dana ñëwaat. Mu ñëwaat, mu ne bi mu ne ma dana ñëwaat, ma xam ne dana ñëwaat, ndax Rasul lu mu la wax dana am. Mu ne bi mu ñëwaatee mu kurus kurus, ma dégg ko muy mulum mulum ci biir pantre bi, ma yootaat ko ba ne ko niic téye ko, mu saraxaluwaat. Ma ne ko yow démb nga ko defoon ma bal, tey moom duma la bal. Mu wax wax ju neex ba ma fa bàyyiwaat ko. Ma ñëwati, Rasul ne ko naka sa góor ak ñëw ñëwati? Mu ne waaw, ñëw na. Mu ne lu mu la waxati? Mu ne lii la ma wax. Mu ne ko la du ba léegi waxul dëgg. Ba muy yoonu ñetteel ba ma jàpp ko, mu ne ma wax baal ma nam ma ko daan waxee. Ma ne ko tey moom duma la baal, ba defoon nga ko ma baal la, nga defati ko ma baal, tey moom dama lay dem rek. Mu ne teg maa baal te sarax ma, ma am lu ma la wax. Mu ne waxal ma dégg. Mu ne ko boo dee tëddati deel jàng ayatul kursi ba mu jeex, boo ko defee saytaane du la mënal dara. Iblis mooy wax loolu, saytaane mooy wax loolu, moom lim bañ la ko wax. Ma daal koy bàyyi, ndax wax na ma ne ma jox la dara nga ba ma, te jox na ma dara, ma gor sa wax ja. Comme que gor sa ca wax ja nag, ma wax ko, mu ne waa, mu ñëw waxati ko Rasulullah, mu ne ma lu mu wax? Mu ne lii la ma wax. Mu ne wax na dëgg de, mooy ayatul kursi boo ko jàngee ci guddi saytaane du la mën a dara, waaye day kàcc, teewu ko muy kàcc. Kon loolu ci yenn ci njariñ yi nga xam ne manees na koo jëfandikoo ci ayatul alquran yi, muy yu baree bari, sóoratu Waaqia ak sóoratu gi, te muy lu sax loo xam ne ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko saxal. Ñu tëjee ci ngëneelu ki nga xam ne mooy dafa fonk alquran. Jàngoo alquran Yàlla dogal na, wala yaa ngi koy jàng waaye yaa ngi toppatoo daara, wala yaa ngi toppatoo ñuy jàng alquran, muy lu am solo. Ñu baree bari dañ ciy négliger, muy ci saytu ñi nga xam ne dañuy jàngale alquran. Moo xam da ngaa jël kenn di ko fay muy jàngale, wala da ngay toppatoo daara, wala da nga leen di fóotal, wala da nga leen di tibbal ndab, loolu lépp ci toppatoo loo xam ne ci lu jëm ci daara la. Ku ne xam na ne su fonk waa daara mooy fonk Yàlla, ndax waa daara ñooy xawaasullahi, mooy xawaasullahi. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan zakal kitaabu lazi man kaana xaadimuhu zakal lahu al ilmu wal axlaaqu wa siyamu. Man kaana xaadimuhu la wax, ku koy liggéeyal. Liggéeyal alquran daa bari, toog di jàng di bokk na ca, toog di jàngale ca la bokk, waaye di toppatoo daara ji ca la bokk. Loolu ñoom dañoo am seen cër ci alquran. Ndax lan? Alquran ngënee la moo yaatu ba loo ca waaye laale am ca dara, lu ca waaye Yàlla am ca dara. Ñu natt ko rek ci ku taxaw lu baax, dañ koy natt ci ne ku taxawu kuy xeexi ci yoonu Yàlla ba mën a xeex, da ngay am yoolub ku xeexi. Waaye ku taxaw nag kuy jàngale alxuraan, taxawu ko ba mën a taxaw jàng alxuraan, wala kuy jàng alxuraan nga taxaw ko ba mën a jàng alxuraan, moo xam da nga koy fayal wala da nga koy toppatoo, loolu noonu dafa bokk ci ngëneelu alxuraan loo xam da nga koy am, moom alxuraan dala koy jox. Moo tax Sëñ Tuubaa naan kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Ci lañ ko yaakaar, ku mën a doon ci nga ko yaakaar. Da nga koy jàngale nga yaakaar ko ci, da nga koy jàng nga yaakaar ko ci, da ngay taxawu ko koy liggéey nga yaakaar ko ci. Kon alxuraan lu ci waaye yaakaar ci lu baax daal la doon ko dan suñu borom daan ko ci def. Moo tax mu ne rajaw naa min al mawla bihi xayra matlabin, ak lu mën a xew mooy li may sàkku rek ci alxuraan la ko def. Kon alxuraan loo ca sàkku ci jëf ju baax wala ci wax ju baax wala ci anam gu baax rek, suñu borom defal la ca. Kon loolu lenn la ci ngëneel yi nga xam ne ci kuy wuti alxuraan nañ koy wuti di ko jéem a mokkal, nañ fonk alxuraan di ko jàngale, fonk alxuraan di ko taxaw, waaye fonk alxuraan di ko jàng, di ci barkeelu ngir Yàlla defal ñu tuyaaba. Kon lii nii as lëf la ci loo xam ne nii moom lañ jukki woon, xëy na waxtu wi ak ni mu demee, waaye liñ jukki woon ëpp na lii. Di ñaan Yàlla sunu borom nangul ñu te ta teeroo ñoo ci barkeb alquran, defar sunuy mbir àdduna ak alaxira ci darajay alquran. Ñoo ngi jégalu bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alayhi wa sahbihi wa sallam ajmain.